Daouda Djigal, beneen mbir moo xamante ne itam ñu waxtaanee ko, mu di coowal ASER, nga xamante ne kii di njiital parti bi di Pastef, Ousmane Sonko, gis ngeen ko keroog ca Dakar Arena, ci kaw podium bi, woo ki nga xam te moo di Jean Michel Sène, daal di ko wax ne benn scandale amul foofee ca ASER, maanaam daal encouragé ko. Waaye ngir mbir moomee, ginnaaw bi mu amee, kii di Birahim Seck moom nee na Ousmane Sonko taxawaay boobee du taxawaay bi la war a taxaw, ndax du moom moo war a leeral ba xam Jean Michel def naam deful wala scandale am naam amul foofee ca biir ASER. Génnuk Birahim Seck bi le, noo ko jàngatee?
Encore société civile, toujours société civile, ñi barki.
Daouda, tey société civile bi nga xëyee. Birahim Seck rek.
Encore société civile, maa ngi wax ci ñoom pare gu ñoom it ñu ñëwaat ci beneen.
Après Seydi Gassama, c'est Birahim Seck.
Lan moo xew?
Coowal ASER, nee na daal du Ousmane Sonko moo war a wax ne scandale am na am amul foofee ca ASER, ca maanaam ca mbirum coow loole nga xam te ñu ngi ko doon tudd sax kii di Abass Fall.
Léegi kan moo lii, kan moo ci war a wax?
Ah, xëy na day xaar justice leeral.
Na dem def plainte contre X.
Moo gën a gaaw de. En tout cas moom daal nee na du Ousmane Sonko moo ko war a wax, moom Birahim Seck.
Nga ñi ngir Yàlla, s'il te plaît, bu ñu amaatee, bëgguma sax di attardé wu, sincèrement. J'espère que xam nga ji nga amet. Yaakaar naa ne Birahim ku yàgg xeex ci bonne gouvernance la. Ku yàgg xeex nan la ñuy def ba corruption du am. Waaye yaakaar naa ne li Birahim waroon def mooy woo Jean Michel ne xale yi, am ngeen koo xam ne war na leen yoon bi. Un jeune de 29 ans réussir mën a ñëw renégocier des contrats ba ñu génne ca lu mat 4 milliards. Yaakaar naa ne wareefu Birahim Seck moo doon félicité ne li ngeen xam ne yéen ñu ko woon appel à candidature, naam fenn fi defoo leen ko, waaye def ngeen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Yaakaar naa ne benn choix bi ngeen defoon si ki nga xam ne moo di Jean Michel, dañoo waroon jaajëfal nguur gi Ousmane Sonko.
Moom Birahim Seck nee na bi scandale amee mooy bi mu nangoo renégocier, nee na boobu la scandale am.
Waaye scandale am na, xale bi scandale la fekk Birahim. Bon, scandale am na, mais bu ñu wax ne scandale bi waa Pastef ñoo lekk ca xaalis wala li ñuy bëgg gëmloo ne Abbas a lekk xaalis bi, nañ wax leen kay scandale am na, xale bi fekk ko fi, mais xale bi renégocier contrat bi, génne ca lu mat 4 milliards tege ko ca ne bu nekkoon 10 gox la ñu war a taal ay làmp, xale bi ne leen dinañ leeral 20 gox. Lii de la xale bi def lii.
Jean Michel.
Léegi na nga gis magi démb ya, mag ña nga xam ne bëgguñu woon réew mi baax, téye nag ci tànku xale bi. Badara Gadiaga jàpp benn tànku xale bi fii, Soya Diagne jàpp benn tànku xale bi fii, Adama Gaye jàpp loxo bi, waa société civile téye loxo bee. Léegi xale bi nan lay doxee? Lii de moo xew. Xale bi raamul, dafa jóg di dox, ñu ne ko kaay, Soya Diagne téye fii. Loolu mooy réalité bi.
Adama Gaye moom génn na, moom mu ngi fële, moom génn na réew mi. Nee na
léegi xale kii nga gis ne man bi ma gisee Fadilou Keita téye loxo Jean Michel, ma ne ko lii nag mooy ko ànd ak doomam. Nga xam ne kii xale bu ndaw ndaw la. Et c'est bien li Ousmane Sonko def.
Da ko dooleel, yokk ko courage.
Da nga koy épauler, jaajëfal ko. Et effectivement li Ousmane Sonko wax mooy vrai, mooy jub jubal jubbante bi mu leen doon won. Waaye xale yi nga xam ne dañ leen war a jox nguur, boo ci gisee ku mel ni Jean Michel, jàpp nañ ko war a jàpp. Ndax man doy jaaxal, man duma la ko nëbb, man fi ñu toll nii ànduma Pastef, xaw ma leen, waaye man maa jàpp ne maa nar a nekk ndaw bi nekk bouclier wu Jean Michel.
Parce que Jean Michel ñun lay représenter étant jeune. Ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ci yoonu jub, jubal, jubbanti. Ñun ñi nga xam ne dañoo jàpp ne réew mi dañ ko war a mën a defal.
Image Fadilou Keita bàyyi nii.
Kii xool leen, xool leen Fadilou Keita, xale bi mu jàpp ci loxoom. Yéen, kii du xale. Léegi nag ñii ngay gis.
Moomin la de.
Ñii, kii moomin bu ndaw la kii. Maanaam kii fi ñu toll nii, ñëpp Sénégal dañoo war a jug tàcc ko ñaari loxo, jaajëfal ko. Mais nga gis magu démb yi, paa yi am 60 ans yi, ngay gis Soya Diagne téye loxo tànk booy bi fii, nga gis Badara Gadiaga paa gulu gulu tee fii, nga gis Adama Gueye tee fii, ñu wañ kottu paa booy bi ne ko doo dem. Yéen demoo leen, avancé woo leen, yokku woo leen réew, amoo leen loo leen amal réew mi njëriñ, defoo leen dara lu ñu mën a wax ne avancement réew mi. Manipulation ak tappale ngeen nekkee ci réew. Xale bu ndaw jug ne changement la gëm et c'est possible. Waaye ñu war a jaajëfal xale bi. Xale bi waroon mën a nekk ay moroomam, nekk ca boîte de nuit ya, nekk ca France ga mu doon jànge, nekk ca noos ya. Waaye xale bi mën a conscient ba dugg ci politique, ñu xool les qualités yi mu am, jàng ko, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mu ñëw fekk fi contrat boo xam ne waajoo xam ne de début à la fin lépp da ko surfacturé. Xale bi mën a jël temps di xool, daawul nelaw guddi, di xool mot par mot, xam mbir bi fan la nekkee, xam lan mooy jafe-jafe, xool lan moo ci nekk surfacturation. Benn poto lampe bu war a jar 100 000, ñu facturé ko 300 000. Xale bi ne leen déedéet, dañ koy andiwaat 100 000.
Wala 1 million.
Xale bi ne leen du ñu yem foofu. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu bokk li nga xam ne moo di liggéey bi, nekkul ne da ngeen andi seen xam-xam, da ngeen ñëw def liggéey bi dem. Xam-xam bi nekk si yéen da ngeen koy andi def ko si ndaw réew mi. Léegi nag xale bi nee na day daw ànd ak askanu moroomam ngir defar réew moomee, ngir defar ay village, ngir réew yooyee tàkk. Nga gis paaw magu dem yi ñëpp jàpp ko ne ko doo taal benn làmp.
Te ay magi démb rek nga leen mën a tuddee.
Ñi ñoo raw magi dem, baaxuñu ci réew et c'est la réalité. Man wax ji nag du neex, dafa am ñaar. Jean Michel dafa bokk ci ndaw ñi jàpp ne dañoo war a defar réew mi. Adama Gaye moom ak kiligam ga foog ne ak yenn chroniqueurs yi wala yenn paa yi àndoon ak Macky yaakaar na ne booy bi waruñu ko bàyyi mu defar réew mi. Te li gën a doy waar, ñii di asarné wu ci pa ci booy bi yëpp, maanaam am nañ set bu toll ak kii. Yéen ngeen waroon toog yor seeni kurus di defar xale bi ay dog, di ko ñaanal, waaye defaloo leen dog xale bi, da ngeen koy sosal bëgg maanaam ñi nga am nañu soxor nag. Man damaa gëm ne am nañu soxor. Bëgguñu réew mi, bëgguñu ko, bilay bëgguñu ko. Liñ laa ay république, seen poste rek leen ñor. La moo tax ñëpp di wax xam nañ Seydou Kane lañ nekkal. Cooli cooli mooy Seydou Kane la mbir mi metti. Ñenn ñi di wax ci télé bi dañuy jënd xeex. Nañ mit nañ bàyyi di dugg ci guerre bu ñu nàndul. En tout cas nañu jaajëfal, épaulé ko, dooleel ko Jean Michel Sène. Kii boo ko gisee nga xam ne xale bu ndaw la. Man am naa sens gis ko, gisaat ko.
Te il est toujours joyeux hein, toujours souriant.
Lan li ñuy def perturbé wu ko sax. Mais nan nga amee Ousmane, noo mënee am Ousmane mu lay protéger, ñi di la yëngal? Mbooloo ba na muy daje, yokk ko confiance, woo ko ne ko ana Jean Michel, kay taxaw.
Waa ji tamit daa mën nitam, xam na ne foofu bu ko fa jaajëfalee dina ko yokk dara, dina gën a dëgëral.
Mais xale yi passé fii, ku romb Jean Michel da nga ko doon jaajëfal, nuyu ko, jaajëf DG lañ ko doon wax. Mais liñ doon wër ci Ousmane la leen Ousmane ne leen yéen xale yi dinaa leen jox nguur gi, waaye dinaa leen ci tànnal kenn ku mel ni yéen. Mais à son âge li Jean Michel nekk di def, réew mi ñëpp waroon dajale jaajëfal ko. Man damaa jàpp ne bu ñu demoon décembre, bu ñu joxee meilleur prix jeune, ndaw bi gën a liggéey moom la ñuy jox, da ko mérité. Léegi nag paa yi nga gis ci nee neen Jean Michel du dem. Léegi askan wi ñooy xool ndax dañuy nangu paa yi téye Jean Michel wala ndaw ñi dañuy def le tout ba dindi loxo paa yi ngir Jean Michel mën a dem. Jean Michel bu demee day taal ay làmp, bu ko paa yi téewee làmp yi du mës a tàkk. Pour village yi mu leer. Xale bi ngeen di gis Fadilou Keita yor ko, paa yi ñoo bëgg a téye léppam pour làmp yi du tàkk.
Te daa bëgg a atteindre électrification rurale 100%, maanaam dëkk yëpp.
Léegi nag village yi ci boppam ñoo war a am fulla. Fu paa yi jéeme te Jean Michel, ñu bépp loxo paa yi ne Jean Michel dama doxal nga taal. Lii de mooy li xew pour expliquer ko nit yi ñu comprendre.
Jërëjëf Daouda Djigal, ñaari point ñoo ñu dese, donte sax xam naa ne li ñu dese ci temps bëgg nañu teel a pare tey.
Ñaanal ma ko rek kay fi ñu toll nii.
Ñaari point.
Am nañ 1h30.